Amartuka alxayra lakin ma tamartu bihi wa ma staqamtu fama qawli laka staqimi. Nee na kon lu tax may jéggulu mooy amartuka, digal naa la, alxayra, aw yiw. Man kat digal naa la aw yiw. Waaw, bàyyi lii, bul topp sa bakkan, bul topp seytaane, ndax yooyu yépp kat lu Yàlla digle la ñu bañ koo topp. Waaw, man nag digal naa la ko. Waaw, lakin waaye li am, ma tamartu bihi, man toppuma loolu. Amara, amarahu fa tamara, mooy digal na ko, fa tamara, mu topp lam ko digal, toppuma ko. Lakin ma tamartu bihi, man yiw wi ma lay digal kat, man ci sama bopp toppuma ko. Waaw, ma tamartu bihi, toppuma ko, jëfewuma ko. Waaw, wa mastaqamtu, teyit jubuma. Waaw, jubuma ni kocc. Jub kocc mooy jub kocc di def la nga xamante si ni mooy almamuraat wa tarkul manhiyaat, lan la digal nga ne ca, la nga xamante si ni la ko baloo nga ba ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni fastaqim kama umirta, comme nag ko Yàlla waxe ca Huud. Te la doon wax naan shayyabat ni Huudun wa axawaatuha, saar woowu ak i mbokkam dan ni ko woon. Waaw, asraa ilayka shayb, teel ngaa bi jaaw, mu ni shayyabat ni Huudun wa axawaatuha. Waaye nee na wa ma staqamtu, man mii di wax ak yow jubuma. Kon fa ma qawli laka, lu waral sama wax istaqim, lan mooy njariñul? Fa ma qawli laka, lan mooy njariñul ma naan la istaqimi, jubal yow? Nga xam ni njub balay la mu bëgg a wax foofu mooy jub balaa am njariñ nag ki la koy digal def ko, nga mën a roye ci moom. Waaye man defuma ko ba pare di la ko wax. Waaja doon na wax naan ayuha rajulu almuallimu gayrahu halla li nafsika kaana da taalimu. Yow miy jàngal keneen, lu tee nga njëkk ci sa bopp njàngale moom? Xam nga gaañi moom, waaw, ñi ngi noonu. Dana wax fa hunaka yusmau ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfau taalimu. Nee na boo defee loolu kat ci la ñuy dégge ci yow ba pare mën a jariñu, fajoo ci sa njàngale moomu. Waaw, waaye nee na moom it digal naa la, amartukal xayra, digal naa la aw yiw, digal la la nga war a topp, ka nga war a topp ak ña nga war a bañ a topp mooy leen. Lakin waaye li am, ma tamartu bihi, man digaloowuma ko, man kat toppuma ko, man defuma li ma lay wax. I tamara mooy topp na lañ ko digal. Amarahu fa tamara, i tamara mooy mu topp lañ koy digal. Moo tax mu ne lakin waaye man ma tamartu bihi, ma tamartu toppuma, digaloowuma, doxewuma bihi ca loolee nga xam ni moom laa lay digal. Wa mastaqamtu, te jubuma. Istiqaama xam nga ko. Wa mastaqamtu, te jubuma. Fa ma qawli laka, luy njariñu samay wax? Fa ma qawli laka mooy ma thamaratu wala faidatu qawli lak, luy njariñul sama wax ji ma lay wax ni istaqimi, jubal yow, ni man jubuma.
Wala tazawadtu qabla almawti naafilatan walam usalli siwa fardin walam asumi. Nee na wala tazawadtu, yóbballoowuma. Yóbballu mooy yor di tukki ngir coonab tukkeek na muy gudde, nga yor loo xam ni danga ci mën a dunde. Nee na nag moom yóbballoowut. Lim ci namm foofu nag mooy ci tazawud gi, te mooy yóbbal gi, lim ci namm ay jëf yu baax. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yàlla nee na woon yóbbal lu leen jëm ëllëg, te lu gën li waay di yóbbaloo mu mooy ragal Yàlla, ne ca lam digle, bàyyi lam tere. Waaw, nee na nag moom yóbballoowut ay jëf yu baax qablal mawti, lu jiitu muy dee. Waaw, nee na wala tazawwadtu, yóbballoowuma, naafilatan, la nga xam ni mooy ay naafila. Naafila mooy lépp loo xam ni bu ginnaaw farata jàllee rek nga koy def ci jëf, loola naafila las koy tudde. Naafila nag mooy koom, mooy bénéfice bi nga am, ndax mën nañ ni liñ la wax ay farata la moom, loolu sa capital la.
Waaw, yow nag bu fekkee da ngaa dikk indi woo lu dul ay capital, danga koo yëgul, waaye perte nga ni sa temps bépp perte nga ko, waaye yëg koo dara ca la nga xam te si moo doonoon sa capital. Dañuy wax sax ni anna nafilata yujbaru biha ma naqasa min al faraid. Bu fekkee naafila, nit ki bu demee ba nga xamante si ni la nga xam ne moo wàññeeku ci ay farataam, moo xam ay gàttandu la, moo xam ay xafla la, lu manti doon, loolee lañ koy jañe ngir mu mën a matal farata yooyee. Waaye ñëw na Shafii ni anna dalika fi ma naqasa min alfaraidi sahwan. Loolu kañ koy jañal mooy ka nga xamante si nii ay farataam la ca manki njuumte la. Wa ma naqasa minha amdan fala yujbaru bin nafila. Waaye loo xam ni daa manki ca faratay ci tayef, loola moom dee su ko jañ. Kon nag am ay naafila da cay baax, ndax farata ya man lépp mën naa bañ a daje ndax nit a ko mankeem. Waaye nee na moom toroxloom ca lay waxe ni wala tazawwattu, man moom yóbballoowuma jëf yu baax yoo xam ne naafilatan lu may yokke samay farata lay doon, qablal mawti, lu jiitu may dee. Mu teg ca ni walam usalli, julliwuma, siwa fardi, lu dul sama farata. Kon moom nee na ca farata ya képp ci julli la yam, waaye tegu cay naafila, daa toroxlul boppam rek. Walam asumi, yaani walam asum, te it wóoruma, siwa fardi, lu dul sama farata. Foofa dañ fa xadf. Li mu bëgg a wax mooy julliwuma lu dul samay farata, waaye wóoruma lawit lu dul samay farata. Man daal lenn naafila moom yóbballoowuma ko. Moo tax mu ni wala tazawwattu, yóbballoowuma jenn jëf joo xam ne naafilatan ko ma yokke samay farata la, qabla al mawti, lu jiitu may dee. Walam usalli, teyit julliwuma, siwa fardi, lu dul sama farata. Walam asum, teyit wóoruma, siwa fardi, lu dul sama farata kepp kepp yam ca. Day toroxloo ko suufeel boppam rek, maaye mën naa ne ni moom sax daawut nelaw guddi, waaye teg na ca te it nee nañ lii mooy waay reñ rek naafila la, mën naa tane naafila wala gën naafila yu bari. Mu teg ca ni zalamtu sunnata man axya zalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami. Nee na zalamtu, tooñ naa. Foofu nag dafa def taxallus, li ñuy wax ci waaye taxallus mooy génn ca la nga ne woon ginnaaw ba mu waxee istigfaar, waare ba pare génn ca lam ne woon ngir lan tagg sun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni man zalamtu, tooñ naa, sunnata, sunnay ka nga xam ni, waaw, sunnata man, sunnay ka nga xam ni, man gi mi ngi dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tooñ na sunnay ka nga xam ni axyaa, moo doon dundal, azalaama, guddi yi, yani anaara layla al muzlim, ka daan dundal guddi yi daan ca lim anaara dundal guddi yi. Lim ci na moom mooy qiyaamul layli, di taxawe guddi di ko jaamu Yàlla. Ni nga xamee ni jaamu Yàlla day leeral kanamu kay jaamu Yàlla, noonu la tamit di jeexantale ca heure bañ ko def. Moo tax mu ni la man ka nga xam ni tooñ na sunna yi ka nga xam ni axyaa, moo doon dundal azalaama, lëndëm yi, dundal lëndëm yi wala leeral lëndëm yi. Lim ci nam mooy di dundal guddi gi ci jaamu Yàlla. Nee na tooñ na kooko doon dundal lëndëm yi, ila an ishtakat, bam jàmbat, bam tawat, xadamaahu, ñaari ndëggoom ya. Lum tawat? Addurra, aw lor, min waramin, mu firi lor woowe daan ne min waramin, ci ay neew neew wi. Aw min gi minuk bayaan la, du minuk ibtidaiya, min gi day leeral min waramin. Kon lor gam doon jàmbat, leeral moom la leeral daan ni la lor googee ay newwi newwi la. Comme ni mu dikkee ci xadis nga xamante si ni saxaaba yi xëy nañ ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: lu tax ngay toggoo li ngay toggoo, xëy gis Ay tànkam newwi ngir taxaw gum daan taxaw. Moom nag daanul julli lu dul 12 rakka, xawma 13 ci li ñu wax, waaye nag moom ay taxawaayam daana gudd lool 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 lool. Waaw, ay taxawam moom danaan gudd lool lool. Waaye xëy na nag daan ne ko sa tànk yi comme ça nii mu mettee, est-ce que doo noppalu? Mu ni fa qiila lahu atatakallafu hada wa qad gafara allahu laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Ñu ni ko ndax da ngay toggoo lii te yoneen yow Yàlla wax na ci sa domaine ni inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma axar. Yàlla wax na ni moom jéggal na la li jiitoog li dikkagul lépp. Mu daan ni kon nag afala akunu abdan shakuran, xanaa kon nag yay na ci man ma doon jaam buy sant boo xamante si nii kun jéggal léppam mu doon jaam buy sant buuram ba nga xam ni moo ko jéggal lépp. Nee nañu tamit Jibril dikkal na ko ni ko abqi ala nafsik, mooy desalal sa bopp daal, waaw, bu rey sa bopp, fa inna laha alayka xaq, ndax sa bopp it ta am ci yow àq. Waaw, fa anzalallahu, Yàlla sun borom bi daa ci wàcce taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, wàcce wuñ ci yow alqur'an ngir nag nga torox. Waaye moom loola nee na kon nag daa war a doon jaam bu sant boroomam bi ko jéggal, mu tax loolu lu am la. Waaw, moom daan taxaw ndax ay taxawaayam moo daan gudd ba tax ay tànkam neew yi. Moo tax moom nag muy wane ni moom defut la ko war, jëfewut dara ci la nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indi. Moo tax mu ne la zalamtu, tooñ na sunnata, sunnay sunna buñ ko waxee mooy yoon. Yoon bu fekkee lislaam mag mooy yoon wi Yàlla tër. Nee na tooñ na sunnay ka nga xam ni man ka nga xam ni axyaa moo ne woon di dundal azalaama lëndëm yi. Lim ci namm mooy di dundal guddi gi ci jaamu Yàlla, qiyaamul layl, ila an ishtakat, bam jàmbat, bam tawat, qadamaahu, ñaari nëggoom ya, addurra, aw lor, min wara min lor googee di ay newwi yu ne ca tànk ba.